Lii Franc Eumeu Sène.
Ñamal ñu ci.
Franc Eumeu Sène, dama ni la bu doon may Eumeu Sène, Franc même bu dawee naan dafa def lii, dafa def lii, na bañ.
Même bu dawee.
Waaw, na bañ.
Même bu nee day yóbbu làmb ji beneen épisode mu bañ.
Na bañ, na bëre nii. Eumeu Sène bis bu bëree nii, day gañe Franc.
Bu bëree si date bi.
Waaye bis bu bëriwul ci date bii, day ñàkk combat bi la, man maa la ko wax.
Su sama wax xaadim la lu ma la waxoon.
Gis nga ki ngemb Zarko, ñi ngemb Zarko ak ñi ngemb Franc dañoo yem ay bagages.
Buñ jekkul dañuy daw.
Sa sëriñ yëpp la nag, sëriñ des fois sëriñ xool date bi def ca sonde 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 mu dëgër. Danaa la boo ci bëree da ngay daanu, sa boo ci bëree da ngay daanu.
Ba sëriñ mën na def nit góor pour du bëre.
Bëri na, am na am pagaay. Mën nañ laa sànni kortu.
Voilà.
Loolu am na.
Ba du bëre.
Am na, doo taal tax bëree.
Da nga koy def mbër.
Man lu raw loolu mën naa la ko teg yow mbër mi.
Dégg ngeen.
Lu raw loolu mën naa ko teg mbër mi. Am na korte yoo xamante ni boo ko tegee mbër, mbër mi du jug.
Waaw.
Nelaw rek mooy nekk ci xelam. Même bu demee ba ci géew.
Waaw.
Yaram bi day nagam, nelaw rek lay bëgg.
Am nañu.
Ne ko combat Eumeu Sène ak Franc laa bëgg nga xoolal ma ko.
Combat. Eumeu Sène ak Franc Laa bëgg nga xoolal ma.
Est-ce que mën naa nekk?
Mën naa.
Lu ma lu ma Ne ko ku taxawagul ci victoire.
Waaw. Ki taxaw ci victoire.
Lu ma
Eumeu Sène.
Eumeu Sène la wax. Moo taxawagul ci victoire.
Waaw.
Ne ko won ma làmb ji ma seetaan ko. Won na la ko. Lu ñuy def?
Léewtoo.
Ñu ngi léewtoo.
Waaw.
Waaw.
Tuddee ko Franc.
Taxawal foofu, taxawal foofu léegi. Ne ko làmb ji. Waaw. Am na sarax. Lu mu wax? Nee na làmb ji am na sarax. Pour côté Franc, si côté Franc. Nee na arbitre soufflé na, nee na pour l'instant nii, Eumeu Sène dafa taxawagul si victoire. Dégg nga leen wax arbitre soufflé na, ñi ngi léewtoo. Mu ne am na ku dóor. Ki dóor, gars yi dina seetaan vidéo bi nañ ko dégg.
Eumeu Sène dóor na.
Comprendre nga? Léegi nag nee na làmb ji am na sarax. Pour si ki nga xam ne taxawagul si victoire, am na sarax si côté bu mu war a def. Su ma si woowee, fay lu ko jar, ma wax leen sarax bi. Sarax bi du ma ko génne si seet bi. Mooy sama gagne-pain quoi. Biteel bi lu mu la wax day am, te bu ma neexee sax biteel bi dama koy tege ne li seetal si loxo bi. Jat bi si loxo bi laa ko def ak kanamu xale bi.
Da nga def léegi seetu loxo.
Waaw.
Gaal bëgg parce que.
Mais yow sama combat Franc da laa neex.
Torop, parce que xam nga lu tax?
Non, si.
Torop, xam nga lu tax?
Non, si.
Torop, non, man ni ma neexee sax dafa ëpp. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Franc ndaanaanu bërekat la, te da nga bëreeg saa kees, ma am lu ma la laajoon.
Ndaanaan munu feeñ ci.
Waaw kay, waaw.
Nee na yow sa ndaanaan la.
Waaw, léegi defal nànk rek ma wax.
Franc man suñu bëree mu daan ma bàyyi bëre.
Waaw, léegi defal nànk ma wax.
Wallaay suñu bëree mu daan ma bàyyi bëre.
Eh, ma li ngay wax dangereux na de.
Yoru bëre bu ma daan. Lu garaaw laa lay wax, su ma bëree woon Franc, suñu bëree woon, soo amee ci man rëpp ma teg sama ngemb.
Franc Ndiago.
Dama seen li nga wax ni fan ngoo teg.
Nañ bàyyi, nañ ñaan Ama Yàlla may ko ndam mu daan ko.
De loolu moom beneen affaire la.
Daan ko ba toog ci kaw.
Ndax am na nu coow lay demee di nga bëgg
Nañ nekk ci beneen débat.
Mais non, Sénégal dañoo bëgg sa combat.
Franc suñu wéetoon géej rek ñu contact.
Waaw.
Ci lay xam ko mooy Eumeu Sène. Moom nu mu foog nii dafay nelaw. Yaakaar naa yow Buñ demoon géej ñu géewal ñu.
Ngeen daje woon fan? Ngeen di contact.
Ñu contact. Ci lay may bàyyee ba faw.
Ci gànnus.
Ci gànnus ñu contact maak moom ñu jàppante.
Laaw bu dal ku bu dalu.
Waaw, dëgg la, loolu waxtaan nañ ci ay yoonu yoon, mais nga xam ne liñ naan ndox du bàyyi yoonam. Eumeu Sène gaynde la, def na combat am, mais Eumeu Sène bu deretam tàngee day reyante. Ku bu laaw romb fii, man li ma ko wax man, su fekkoon heure bu ma ko waxee ñu jox ma juróom, heure bi am naa milliard. Li ma toog Pikine wax ko gars yi, wax ko ñoom Boy Niang, wax ko gars yi, dégganteeg staffu Eumeu, ñoom ñëpp wax leen ko ne leen bu laawee bu coup bi rombee Franc day daw tibb ko. Te laaw bi avant loxo ma digg dikkaat kee day am force de pénétration bari na, mais avant loolu di am def na combat, bëri na, xeex na, wane na jom, dawul. Te booy bi tey daj na loo xam ne mosu koo daj, donte combat bi matul 5 minutes, li mu daj tey ci làmb mosu koo daj. Mais Eumeu Sène mbër mu mag mu toll ni moom doo ko profité si làmb, da nga koy ba mu jël temps. Waa jàmbaar ñoo tëgg, ñun bañuñu ku ñu daan, parce que défaite ak victoire ñoo am. Eumeu Sène am na lu ne ci làmb, am na gloire bu ne ci làmb, mais Eumeu Sène day bëgg a dugg ci géew bi ñu téye ko. Eumeu Sène day bëgg a joxe ay tegtalam ñu ne ko doo ko def. Loolu tamit bu jeexee ci làmb te promoteur bi ak mbër mën a bokk fu ñu dëkk, képp kuy décortiquer loo mën a wax boo fa rek Eumeu Sène dañ laa xeex, loolu rek nga mën a wax, mënoo leneen lay wax, voilà.
Combat Ama Baldé Franc. Nii lañ teewoon Ama Baldé, photo yaa ngi fii, photo yaa ngi fii. Ama Baldé Sokh Franc nii lañ teewoon Sokh si digg géew, photo yaa ngi fi. Image yi du ñu ram. Eumeu Sène bo Modou Lo fii la ñu fekk, fii la ñu fekk. Saa nañ bàyyi naa fekk, nañ bàyyi ànd naa fekk. Waa CNG ay naa fekk lañ. Man maa leen ko wax.
Man ñaari kàddu laa ci wax. Tey Eumeu Sène andiwul entraîneur. Boo leen xoolee image yi, Eumeu Sène amul ku toog ci 16 amul entraîneur tey. Kandji production xool leen moo ko doon toxal saxal protestant bi. Yaa ngi dégg?
Drapeau bi ñu ko jox moom la ko joxoon.
D'accord naa loolu première chose ngi noonu. Léegi ménage zéro Siteu kan la? Nekkul père Max Mbargane. Bu Siteu dee bëree nan lay def? Day dem ci mukaay li jël ay bagages am di ko jox Siteu. Lan moo tax ñu téye ménage zéro Eumeu Sène? Mu ngi nee taxaw, Papa ngi nee taxaw. Lan moo tax ñuy jël ménage zéro Eumeu Sène di ko téye pour mu bañ a jël bagage yi war ko dugal? Lan laay laaj quoi. Lamb warul am ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Nañ wax dëgg.
Macha Allah.
Man loolu rek laa ci wax. Nañ yemale ñëpp.
Am na solo.
Nañ yemale ñëpp.
Suñu mbër bàyyi, mais Franc dugaluñu si làmb ji. Franc duñu bàyyi loolu ñun ñu.
Ñëpp yàlla rek. Ba ñuy defete, mais dafa am loo xam ne dafa jaar Eumeu Sène, Eumeu Sène mënuñu ko bañ ndax victoire bu nekk indil nañu ko, mais tey CNG ak ñu dëgg promoteur nañu yemale. Non, nan def àdduna bépp teg na seen bët. Tey ñaan déglu fu ñu def àdduna bépp xam na ko. Tey Eumeu Sène mënu ñëw indi ay sëriñam, ñu jël ay sëriñam ak ci kaw.
Mais nombre bi daa mat wala
Non, même su nombre bu motee, tey jii Eumeu Sène warul nekk ci biir cumukaayam pour mu jot gàllaaj sax day am problème ak jëmi. Ñun nekkul lool, ñun Pikine saa ñuy bëre force de l'ordre yi ñëpp ñëw suñu cumukaay te ñun defuñu dara, ñun indiwuñu coow, indiwuñu dara. Ñun ñoo moom fii, ñun ñoo xoolal, ñun ñoo moom stade bi, stade bi suñu ñun ñoo ko moom. Suñu dëkk lañ ko tëgg, suñu dëkk lañ ko tëgg, mais mosoo gis waa Pikine waa indi fi coow wala mu indi fi xeex, xam nga. Mais tey jii nañ xoolaat taxawaay ñun Eumeu Sène tey jii duñ ko bañ. Mbër buy takk Pikine nekk Pikine rek mos nañu indil victoire boo xam ne ñun ñëpp kontaan nañ si, xam nga lu ma la. Mais tey jii dañoo war a xoolaat seen taxawaay ak nu ñuy defee, parce que tey jii mënul tëgg për, mën na tëgg jàmbaar, mën na tëgg jàmbaar faral Franc, loolu mën na nekk, mais tey jii nga xool ni ngay taxawee. Ñun xoolal Franc mënul indi ay mystique, gaa yi yor ay mystique am si biir cumukaay. Ñun Eumeu Sène pour mu am sax benn biteel bu mu jokkale sax da ngay sànni, loolu dafa ñaaw. Man xoolaat taxawaay ñun xoolal.
Jàmbaar du kenn. Faut prendre des responsabilités, loolu mooy làmb.
Mooy gis soow bu ñu sottee ko si biir géew.
Lamb lañ ko yàq, am na si loo xam ne waruñu ko def, lamb lañ ko yàq. Lamb lañ billet lañ dagg spécial ñëw pour seetaan si làmb ji. Mais làmb il faut ñu doon sportif. Ñun Eumeu Sène ay millions lañ def si moom pour mu daan Franc. Kon li Yàlla dogal des koy nangu. Kon bu kenn yàq image bu Pikine, fair play la. Li am am na ba pare, nañ sant Yàlla. Li ñu war a lijjanti bu ñu yeggee kër ga daañ ko lijjanti si jàmm ak salaam incha allah.
Loolu am na solo. Lamb gi noonu, lamb lokk. Oh, sama xarit bi ndeysaan. Lamb xol bi neexul. Mais sport la nag. Ñaari ndamay dugg waaye benn ay génn.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndam li génnul Sénégal.
Dëgg la, mais tey combat bi Eumeu Sène waru koo ñàkk, Babs.
Ñoo koy indi waa CNG.
Babs, lii Eumeu Sène warul ñàkk lii quoi. Boo xoolee làmb ji, déroulement combat bi, Eumeu du ñàkk tey. Fu mu laxasoo woon ci booy bi day jeex. Barke Seex Saad.
Lu tax mu ñàkk?
Ah, war a ñàkk rek. Yàlla moo dogal, Yàlla moo ñëw rek. Ah, Yàlla ñëw, dañuy nangu rek jox lépp suñu borom. Mais combat bi Eumeu Sène waru koo ñàkk parce que bi mu ko préparé ak ni mu ko waajee sur tous les plans, indi lépp.